Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gii di guddik juróom-ñaareel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli juróom benni rakan, rakan bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex juróom-ñaari yoon. Ku def loolu, laaye ju ci nekk des na ko ci bindal aw yiw, te it dana mel ne ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Te it des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu bisi àdduna yépp. Xarafu ci nekk itam des na ko ci tabaxal njénne lu rëy ca àjjana, te mooy pale bu rëy ca àjjana. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko, te fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëggul, barkeb Seexul Xadiim.